Jot na ba toftal 30 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru marax yi ak ponk yi ci gën a fës: certificat de résidence bi ñuy séddale foofee ci commune bu Fann Amitié Point E, maire ba ne mbuxuma nga ca. Moom Pala Mbeng doon janook taskatu xibaar yi ne du ci dal. Te itam mi ngi sàkku ci kilifa yi lu ni mel ñu def ci jéego ndax mu dakk, ndax ña koy def te teguñu ko fenn, ne luñ ci bañul moom it du ko ci bañ. Ña bokk ca APR ñoom tey dañoo xëy rek daal di dem, wala bokk ñenn ci bokk, ñenn ñu bokk ca APR ci diwaanu Matam dem ca préfecture ba ngir yóbbu fa ab mémorandum. Ñoom nag neenu jafe-jafe bi ñuy jànkoonteel di lenn lu dul maire ba fa nekk daal mooy def kem kàttanam ba ñi nga xam ne mosuñoo wote duñ leen jox certificat de résidence. Ñu ne nag jot na ñi nga xamante ne si ñoom ñooy farandooy maire ba tontu nañ ci mbir mi. Lu jëm itam ci li xew niki démb bésub tam xarit, xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour bésub tam xarit la yëkkati kàddu jëmale ko ci askanu Sénégal. Bu nu laajee xalaat askan wi, ñoom ñëpp rafetlu ko, ne itam tëdd na tëraay ndey ji seex, toog na itam toogaayu kilifa, moom xalif général des Tidianes. Délégué général bu pèlerinage à la Mecque itam di Abdou Aziz Kébé, moom professeur itam rafetlu na, nee na kilifa gi discours bi mu yëkkati askanu Sénégal yëpp la ko jagleel. Lu jëm ci wàllu mbas mi, gis nañu ne fan yi mi ngi wàññeeku bu baax. Xam ngeen ne fan yi ñu génn ñu ngi doon am ci 1000 ak lu topp ci limu doomu aadama ñu ko am bés bu ne. Fi mu ne nii daanaka eggatuñu 200. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram Abdoulaye Diouf Sarr ne bokk na ci li tax mu wàññeeku ñàkk yi ak askan wi ni nu jógee xar seen tànk tubéy ngir dem ñàkku ji. Ca yooyu jamono moom Abdoulaye Diouf Sarr ak i naataangoom jot nañu ñaari centrale yoo xam ne lu jëm ci wàllum oxygène la. Ñu ne bi nu ko xayma toll na ci 40 mètre cube benn bu ne ca moom. Loolu nag di jumtukaay yoo xam ne dina jàppale ñi loof lool ci mbas mi ci lu jëm ci wàllum noyyi. Ñaar yooyee, benn ba dinañ ko yóbbu ca CT bu Fann, beneen ba ca hôpital Dalal Jàmm, ñuy ñaari bërëb yoo xam ne dañu fay fajee ñi am jàngoro ji di mbas mi. Lu jëm ci wàllum caada ak mbind, tey nag les bonnes feuilles de la rédaction, Ibou Diouf def na ab taxaw seetlu ci téere bi nga xam ne Mamadou Bamba Ndiaye moo ko xaatim, Les deux hontes de Tondibi la ko dippee. Moom mi nga xam ne day yëngatu ci wàllum politique itam dellusiwaat na ci taarix boo xam ne ab fitna la woon diggante empire Songhai ak way takk der ya nekk ca réewum Maroc. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Rafetlooti ànd bi ak kóolute bi ci télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi dañu koy door rek nanu ko junjee woon, certificat de résidence yéen séddale foofee ca Fann Amitié Point E. Mbira nga ca du samay kàddu, maire ba di Pala Samb moo ko xamle. Mu ne nag ña koy def luñ ci bañul du ko ci bañ, ba tax na sax mi ngi sàkku ci kilifa yi ngal la ñu jóg nag dakkal li ni mel, ndax loolee dafa gis ne ña koy jël ñu bëri ca ñoom teguñu ko fenn, te itam dafa am lu làqu ca gannaaw. Duñ ci sori. Janoom ak taskatu xibaar yi kii wujuloon télévision Futurs Médias, Abi Fay la ànd ak Younous Diatta ci caméra bi.
Benn jaral ñu fukk.
Pala Samb, maire ba futu la def, mu ne dootul bàyyeeti benn yoon ci biir goxam bi njuuj njaaj ci li ñeel wàllum inscription jëm ca liste électorale yi ngir wàccaayu fal bokkuk moomeel yi. La mu cay nemmeeku, mu ne bëri na lool ci biir commune gi.
Jël nañ suñuy def suñuy mesure, on ne va pas se laisser faire. Dama wax ne bu ñu yaakaaree ne maire Point E, Pikine ak Thiaroye, Guinaw Rail, Parcelles wa Yëmbal, Route de Boune, fële Cambérène, bu ñu foogee ne ñooñu ñooy fal maire Point E, dañuy nax seen bopp. Mais maire Point E, waa Point E ñoo koy fal.
Ñoom bëri nañ lool ñoo xamante ne saa su nekk ñu ngi di wër, mu ne ñii da leen di yóbbu fa mbaxana doone benn.
Préfet, le sous-préfet moom moo joxewaat instruction comme président commission bi ne ñooñu ñu bloqué yëpp nañ leen woo ñu binduwaat. On prend des mesures administratives, je vais prendre moi des mesures administratives et nous allons saisir le procureur, nous allons porter plainte. Loolu yaakaar naa ne waxuma politique sax, mais grave bi mu grave, loolu kaso sax xaj na si.
Bi ñuy ibbee inscription ci li ñeel wàllum liste électorale yi, Ba léegi am na ci ñoo xamante ne xamuñu sax fan la état civil bu Fann Amitié Point E nekk. Mu wax loolu moom maire bi ne.
Certificat de résidence yooyu ñu ngi koy joxee ci permanence su APR bii nekk Amitié 2. Donc ay xale ñoo nekk biir permanence APR bii nekk Amitié 2 di bind, di remplir certificat de résidence yi, di jox nit pour ñu ñëw bindu.
Fraude yu bëri yi ak tamit njuuj njaaj yi ñuy gën di nemmeeku ci biir goxam bi, moom Pala Samb taxaw tëmb di woo l'état wu Sénégal mu jóg daar dakkal li ni mel, ndax tamit ma ngay gën di wëy ci biir gox gi mu jiite.
Avec adresse Amitié 2.
Habib Faye, coowal certificat de résidence yamul ci Ndakaaru, ci diwaanu Matam itam coow laa nga ne fa kur. Ñi bokk ci parti bi di APR, ñoom dañoo xëy rek jubali préfecture ba, daal di déposé teg ca taabal ja ab mémorandum. La ñuy ñaawlu nag, nee ñu certificat de résidence yooyu, maire ba ci boppam da ko tëye, nanguwu koo jox ñi ñu naan primo votant, mooy ñi mësta voté, maanaam ñi nga xam ne gulet ñi ngi tàmbalee voté. Ñoolu nag la ñuy naqarlu ba tax itam ñu fëgg seen gémmiñ ne jot na maire ba seen àq ak seen yelleef mu delloo leen ko. Ci diwaanu Matam, Ali Bandel Niang moo fa toogal groupe Futurs Médias.
Gannaaw bi ñu juboo daje seen biir amal ab unité, Souleymane Barka Ba ak Dikel Ngabane Ka tappe ci table bi la ñu def, tal oto ñëw ci Matam, ànd ak seen ay militant, seen gàngoor, daw wutali préfecture ba, jël ab mémorandum teg ko ci kaw table préfet. Ñu say ñaawlu li ñu ne maire Matam day dem ba ci Mauritanie di jéggaane ay électeurs, di leen bind ci fichier bi, te nag bañal leen ay certificat de résidence ngir seen ay militants.
Mën na jur ñu nekkul waa Matam fal meeru Matam ëllëg. Loolu musiba la. Wala nitu Mali fal meeru Matam. Ñaareel bi mooy mun na jur ay violence, parce que ñun duñ ko nangu. Comme mun na jur yooyu jëf ñu nga xam ni baaxul, dañ ñëw fii pour artu, pour que ëllëg kenn du ne yëguñu woon, parce que yaakaar nañu jeunesse Matam duñu nangu loolu. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Loolu mooy suñu tànk fii. Gis nañu tamit jëf yu bëri lu nga xam ni métti loo nañ ko lool, muy ay journaliste RTS dem di def seen liggéey ci mairie Matam. Maire bi ci boppam, vidéo yi existé na, mu ngi daw ci réseaux sociaux yi. Moom ci boppam mu leen di buntu xatal physiquement ak moralement. Ñun loolu duñ ko nangu, parce que RTS institution de la République la. RTS alalu askan bi la. Suñ ko defoon TFM wala 2S tamit, dinañ taxaw ñaawlu ko, taxaw tamit pour mu bañ a amaat, parce que ci réew démocratie lañ nekk. Dinañu veiller nag pour que processus électoral bi dara du ci tâche. Gis nañu aussi certificat résidence yi, soo nekkee nga far ak moom, soo ñëwee dañ la koy defal. Soo wootee téléphone sax ñu defal la certificat de résidence. Waaye su fekkee faroo ak moom, nga far ak Souleymane Barka Ba wala nga far ak Dikel Ndiabane, da lay naan indil trois témoins, quatre témoins, cinq témoins. Loolu duñ ko nangu.
Ci kanamu mbooloo bu takku bi leen gunge woon ci kuuru préfecture bi, responsable APR yi nag xamle nañu ne dootuñu nangu ku bokkul ci seen dëkk di ñëw di fi bindu, te nag certificat de résidence yi faw maire bi joxe ko, ndax sax na gëm nañ ni bu ñu yeggee ci élection yi, maire bi moom daanu na ba noppi.
Ali Bandel Niang, ñu lay sant bu baax di la gërëm. Desandi ba tey ak mbir moomee, farandooy maire ba di Mamadou Wuri Diaw, ñoom dañu ne rek ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal parti bi di APR, ay kàddu yu tuuma dong la ñu leen teg. Dañoo gis ca mbir ma ne dañu leen a siñ fang. Dañuy teewlu Ali Fall, coordonnateur bu cellule communication bu maire ab Matam. Kàddu yi ba tey Ali Bandel Niang lañ ciy desal.
Donc lu ñu wax yëpp dara du si dëgg, dara amu si maana. Ñoom dañu xam ne rek carrément que ñoom ñu ngi waaj a perdre élection yii di ñëw. Moo tax lu ne la ñu wax pour tilimal deru honorable député maire Mamadou Mory Diaw. Frontière bi dafa tëj. Nan la nit mën a jéggaane jëlee jéggee frontière bi di ñëw, fekkee frontière bi dafa tëj? Ñu ngi si pandémie bi. Donc loolu yëpp c'est des allégations yoo xamante ne amul. Yooyu yëpp c'est des ñu ngi dañu jéem a existé wu, mais ba léegi nii Matam mu ngi derrière monsieur le maire, parce que monsieur le maire dafa liggéey, waa Matam gis ko, ñu nar ko feddali 2022 incha Allah. Donc ñoom nag nañu wax, nañu continuer di wax rek, ñun ñu ngi liggéey te dina leen xaar ci terrain bi.
Des ba tey ak élection yooyu, Benno Bokk Yaakaar ñoom di coalition bi ka ñu tànn rek ngir mu samp ndëndëm ci diwaanu Jëppal jàpp Derklé, di directeur général bu port autonome bu Ndakaaru, moom sax wax na daal anam yi nga xam ne moom la fa fas yéene taxawee ngir daal di am ndam ca loolee. Dañuy teewlu Ababacar Sadikh Bey, ay kàddoom Mamadou Fall ak Amadou Ka ñoo ko taataan, Amadou Ba ngeen baal ma, ñoo ko taataan ngir yéen.
213 transfert moo am ci commune bi, ci commune boo xam ne am na 25 000 inscrits. Ñun suñu natt li ñu bëggoon, xam nañu ñaata inscrits la ñu bëgg, xam nañu ñaata transfert la ñu bëgg, xam nañu jour bi ñuy voté ñaata la ñu soxla pour mën a gagner. Dañ koy topp nag loolu. Xam nañu fu nekk transfert yi ñaata lañu ak fan lañ koy wutee, ban quartier ci zone bi moo ëpp potentiel au transfert. Ñu dem nag di ko jëli. Waaye yow bu ñu ñëwee Liberté 3 wala ñu ñëw Liberté 5, bu ñu lay transféré nga ñëw sëy si. Waaw, bi ngay jógee booy sëy si mënoo jógee Yëmbal. Sénégal yëpp mën nga fi jóge. Mën nga jógee sax Gambie. Am na ñoo xam ne Gambie lañ doon voté, am na ñoo xam ne France lañ doon voté. Donc loolu du problème. Donc 213, ñun li ñu bëggoon ci transfert, li ñu bëgg ci transfert amaguñu ko. Dafa néew, amuñu sax 50% ci li ñu soxla, amuñu 50% ci li ñu soxla. Waaye nag ñoom nañu xam ne nous on n'est pas né de la dernière pluie.
Aywa, ñu wax itam ci beneen ponk bu ñu leen junjoon, xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour. Xam ngeen ne démb ci bésub yowmal Ashura wala tam xarit yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci askan wi, wax na ci tolluwaayu réew mi, moo xam politique waaye itam yenn ci doxaliinu ñenn ñi. Ci gàttal daal, kilifa gi doon sàkku rek ci askan wi bu ñu mënee ñàkku ñu mën a ñàkku, wax ci diine waaye itam rafetalaat li nga xam ne mooy toogaay yi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngatu ci wàllu diine, ku ci mel ne Cheikh Ahmed Tidiane Sy jiite cadre unitaire de l'islam fii ci réewum Sénégal, rafetlu nañu kàddu yooyee, askanu Sénégal itam naka noonu. Marcel Farba Maron, Thierno Laurent Mendy lañ ci àndal ci gëstu.
Muy aljamiyatul islamiyya.
Ginnaaw kàddu yu xalif général Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour jagleel askan bi, Sénégal yi xëy tey di joxe seen xalaat. Mu mel ni daal yooyule kàddu ñépp a ko rafetlu.
Ba ma ko déggoo dama ne maam Abdou Aziz dafa déy xalifa bi na ko waxee ak Sénégal nii, parce que démb wax bu mu wax bi yëpp dafa wane ne dëkk bi amul ñaari ñit, benn ñit fi nekk.
Di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram, di ko may xalifa yi fi ne yëpp, kilifa diine yi fi ne yëpp ak kilifa aada yëpp. Ñu ñaan rek Yàlla def ci réew mi jàmm ak i xéewal.
État bu demee ba ragal ñëwoon wax lii mooy am yoon bii na ñëpp war a jaar, bu koy éviter rek xamal na kooku du état. État bi moom mënul diriger gars yi, dafa xaw a ragal, te état du ragal population, day diriger ne lii laa bëgg ñëpp jaar, ñëpp jaar fa, ku fa jaar mu rëq sa ndigg mooy yoon. Parce que tey jii boo ñàkkul wàllu keneen tamit kooku day am problème. Pourquoi ça? Ñëpp war a ñàkku par force, mooy yoon.
Message bu xalif Tijaan yi yëkkati, sénégalais bu ci ne gis na ci boppam.
Dañu gis ne que daf ci wax ak ñëpp, wax na ak jigéen ñi, wax na ak ndaw yi, wax na ak politiciens yi, wax na ak kilifa diine yi. Te nag boobu sax bi ñuy wax ak kilifa diine dafa ni man moom dafa jàpp boppam taalibe, moom jàpp boppam kilifa diine ci waxin. Di wane ni discours bi ñëpp la woo ci li nga xamante ne moom mooy ay góom yi nekk ci suñu société.
Dajaloo waxtaan lu mën a xeex mbas mi, loolu doon lu ëpp solo jamono ji bu ñu sukkandikoo ci kàddu xalif bi mi fàttali ne Yàlla mooy woneti boppam. Mooy li ñu war a gën a soxal, ndax coow li jëm ci politique au lieu muy boole nit yi day féewale askan bi.
Waaye terewul la ma waxoon ma ngi koy def.
Marcel Farba Marotte, ñu sant la bu baax, gërëm la. Des ba tey ci mbir moomee, délégué général bu aj Màkka gi di professeur Abdoul Aziz Kébé rafetlu bu baax kàddu yi Serigne Babacar Sy Mansour, borom xam-xam bi. Lam ca teg ne kàddu ya loo kàddu la yoo xam ne ku ne mën na caa jariñu. Dañu koy teewlu ba tey ak Sey Latir togal ñu ca diwaanu Thiès kay.
Ki nga xam ne moom moo yilif, bu fekkente ni exemplarité bi nekkul ci moom, dafay jafe ñi nga xam ne ñoom la ñu yilif ñoom tamit ñu am ñu ñu roy. Xalifa bi delluwaat ni bu ñu woru ci gaawaay bi nga xam ne jumtuwaay yi mën na koo gaawal sunu kàddu, bu ñu woru ci fésal gi nga xam ne jumtuwaay yi mën na koo fésal suñuy jëmm, ba ñu fàtte ni jëmm yi ak kàddu yi ay takkandeer rekk la. Rooxu nit ki Moom moo ëpp solo parce que mooy animé takkandeer boobule, te ruuxu nit kookule faw mu dunde ragal Yàlla, bàyyi xel Yàlla, ràngoo jikko bu yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak ngor, ngir mu mën a jëfandikoo jumtuwaay yi, jëfandikuwaay goo xamante ni dana bokk ci liy stabiliser société, ñoŋal deri ay nawleen, tasaare xam-xam bu ñu mën a jariñoo, te mu bañ a nekk jumtuwaay bu ñuy xuloowee, di ci xasante, di ci tilimal deri nit ñi ak di ci tasaare boddikonte ak bañante.
Aywa, ñu des ba tey ci xibaaru marax yi, mbokk yi, wax itam ci mbas mi ak li ñu gis fi mu ne nii dafa tàmbali wàññikuwaat ci réewum Sénégal, ndax fan yi ñu génn gis ngeen daanaka lim bi du àgg ci 200, ñu jóge ci 1000 ak lu topp ci limub doomu aadama. Jëwriñ bi ñu denk wàllu wér-gu-yaram Abdoulaye Diouf Sarr, la mu gisee mooy li nga xam ne mooy ñàkk yi am na ci taxawaay bu am solo, ndax askan wi fi mu ne nii dañoo tàmbali di ñàkku ji bu baax a baax. Ñu teewlu Abdoulaye Diouf Sarr, ay kàddoom Alxasan Ba ak Alioune Diagne ñoo ko taataan.
Li ñu gis muy wàññeeku, ñu ngi koy sant Yàlla. Vaccin yi peut-être am na lu mu si def, parce que seetlu nañ ne cette fois nit ñi ñëw nañ vacciné wu en masse, te kenn peut-être soññu leen soññ bi ñu leen daan soññi. Donc au début, parce que seetlu nañ ne vaccin bi solution la. D'ailleurs ñiy faatu ñu bëri si Covid bi actuellement dafa nekk ñoo xamante ne boo xoolee cartographie bi vacciné wu ñu woon wala ñu ngi àndoon ak yeneen jàngoro. Loolu nag yaakaar naa ne Sénégalais yi comprendre nañ ko te ñu ngi ñëw vers la vaccination. Danañu continuer nag indi vaccin yi, di ko indi ba ker ba effectivement Sénégalais yëpp jot si, parce que 2022 déjà am nañu effectivement espoir que ne fii si Dakar, Institut Pasteur de Dakar danañu produire vaccin contre Covid. Bu ko defee ñu mën a yaatal ba ñëpp mën si jot. May wax ne tam en plus vaccination bi am na engagement boo xamante ne Sénégalais yi ak Sénégalais yi am nañ ko, taxaw booloo nekk benn pour xeex effectivement donc Covid bi, parce que ñëpp xam nañ ne léegi l'heure est grave. Quand l'heure est grave nag, il faut que nit ñi taxaw xam ne mbir mi dootul jaaxaan ak wax ci lu mu bëri bëri bëri. May wax ne nag li ëpp solo mooy boo dëgmalee jëm fenn doo gestu. Gestu boobu ñun defuñu ko. Fi ñu téye ñu ngi fa téye jàpp ànd ak les personnels de santé et d'action sociale ba ker ba effectivement donc xeex bi ñu gañe.
Ñu des ba tey ak Abdoulaye Diouf Sarr, moom ak ministère ba mu jiite dañ doon daloo ñaari centrale yoo xam ne lu jëm ci wàllum oxygène. Bu ñu leen xaymaa sax, benn bu ne ca ñoom mi ngi toll ci 40 wala boog mi mën a def lu toll ci 40 mètres cubes. Loolu nag ñu yóbbu ko ci ñaari CTE, muy ba nekk ca Fann ak ba nekk ci hôpital Dalal Jàmm. Xam ngeen ne centrale yooyu dañuy jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy aji tawat ji sonn, mbas mi tëral leen ba nu soxla ñu may leen ñu noyyi. Dañ ci ànd ak Alxasan Ba ak Alioune Diagne.
Sénégal mosul am lépp li nga xamante ni jafe-jafe la wala rupture ci wàllum oxygène ginnaaw bi mbas mi tàmbaleek léegi. Mu di précision bi nga xamante ni jëwriñ jor wàllum wér-gu-yaram bëggoon na ko def.
Depuis ñu commencé xeexu mbas bi ba léegi, coow lu oxygène bëri na, mais may wax ne Sénégal mosul am mukk bés boo xamante ne am na rupture oxygène, ñu ne oxygène amul si dëkk bi. Te dëkk yu ñu ëpp doole fuuf am nañ situation yoo xamante ne bu ngeen seetloo, bu ñu wàccee oxygène bi si booru hôpital bi, ñi maladie sax ñuy génn di xëccoo oxygène bi. Loolu musul am Sénégal te ñu koy sant suñu borom. Mais nag il faut que ñu xam ne oxygène dafa nekk premier médicament bi njëkk si wàllu xeexu Covid.
Ministère de la santé daloo ñaari centrale oxygène yi ngir fexe ba gën a ñoŋal doxalin wi ci biir CTE yi. Nag ñu koy yóbbu ca Fann ak Dalal Jàmm, mu nekk ay centrale dernière génération.
Centrale yi ñuy réceptionné nii, ñaari centrale d'oxygène la yoo xam ne c'est des nouvelles technologies la bu ñuy wax VPSA. VPSA parce que dafay économiser électricité, énergie bi de presque 60 %, parce que loolu dafa am solo trop ci production bi, parce que centrale d'oxygène yi ci air ambiant bi lay produire, donc électricité rek la soxla ak maintenance. Donc si on économise 60 % de l'énergie, c'est quelque chose important aussi sur la facture hospitalière. Dama bëggoon wax aussi tamit que centrale yi Sénégal moo ko njëkk am partout dans le monde, parce que c'est une nouvelle technologie boo xam ne ñu ngi koy door a breveté.
Yii ñu jot tey Muy Fann di ko jël ak Dalal Jàmm, yeneen yi bu ñu ñëwee ñu couvrir ko ba ñëpp matal. Nekk na ay centrale d'oxygène dernière génération. Non seulement jarul ñuy tabax fu ñu leen di dugal, parce que dafa ñëw déjà configuration conteneur bi, da ngay ñëw rek teg branché, mais aussi danañu mën a permettre aussi ñu siy sol ay bouteilles yoo xamante ne mën nañ ko jëlee foofu yóbbu ko si yeneen. Loolu itam aussi fonctionnalité bu am solo la. Ñuy demander nag à ce que ñëpp téye, surtout personnel de santé et d'action sociale.
Bu weesoo ñaari centrale yi, yeneen i centrale ñu ngi leen di xaar. Weer wu jot daañu daloo ñaar. Ab investissement la bu nguur gi def toll ci 35 centrale yi nga xam ne Sénégal mu ngi koy xaarandi ngir ñëw nag gën a renforcer lépp li nga xamante ni wàllum structure sanitaire la yu nekk ci biir réew mi. Li ni mel ngir ñu gën a taxaw takku ngir xeex li nga xamante ni moom mooy mbas mi.
Alassane Ba, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax ba tey ci wàllu wér-gu-yaram ak kuréel gi di Syndicat démocratique liggéeykat yëngatu ci wàllum wér-gu-yaram. Ñoom dañoo fas yéene banque seen yoxo 13 jàpp 14 ci weeru sàttumbar bi nu dëgmal. Cheikh Seck ak ñooñam ne daal fi mu ne nii bërëb bu fajukaay yi ay jafe-jafe dong lañu fay jànkoonteel. La ñu gis itam mooy mbas mi nanu koy nañ ko taxawoo, politique da ca làqu. Dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jotaay xibaar ak Aminata Mbare Sow. Ñu des ba tey ci wàllu wér-gu-yaram. Xam ngeen ne Delta moo ñetteelu wàgg bi sonal askanu Sénégal wala bokk ñenn ci askan wi. Lu ci mën a am, ay doomu Sénégal yay yeewoo ca frontière bi dox diggante Sénégal ak Guinée, beneen njàqare la ñu am. Ebola ba ca Guinée dañoo ragal mu dugg ci réew mi, ndax ñaari réew yi porox ndoll bu gàtt moo dox seen diggante. Ba noppi itam nanu fay duggee ak di génn gaaw na te yomb. Dañuy dem ci diwaanu Fulaadu fekki fa Abdoulaye Diallo, mu indil ñu ci ay leeral.
Askan bi yeewoo ca frontière diggante Sénégal ak Guinée Conakry ñoo nekk ci njàqare ngir jàngoroy Ebola bi xewati ca réewum Guinée Conakry.
C'est trop risquant. Affaire yi moom, c'est trop risquant. Yàlla rek a ñu ciy génne, Yàlla rek a ñu ciy génne, même franchement parler.
Pour que communauté yi ñu xam Ebola bi mu ngi fi toujours en Guinée et que Guinée mu ngi à côté de nous. Donc nous que ñun ñoo nekk fii nii ci frontière bi, dañu war a taxaw pour que ñu mën a sensibiliser suñu communauté yi pour que feebar bi bañ a law si dëkk bi.
Ngir jaxasoo gu rëy gi nekk diggante askanu Sénégal ak askanu Guinée, dem ak dikk diggante ñaari réew yi daa bari lool. Ca anam yi ni mel la kuréel bu ñu duppee USAID Breakthrough Action dal di tàggat ay dawalkat moto wala oto diggante ñaari réew yi, te ñoo ñaaxale askan wa ca goxu frontière bile ngir ni ñuy moytoo bile jàngoro wu bon.
Ndax ñëpp xam nañu ne 6 weer ci ginnaaw wala lu ko ëpp, amoon nañ fi, amoon na ay cas Ebola yu ñu waxoon fële ci Guinée, en profondeur Guinée forestière. Bi mu amee nag, Sénégal jàng am ay jàngat yu mu defoon ci cas bu njëkk ba. Donc du ñu xaar ba mu dal suñu kaw ñuy soog a jóg. Ñu ne comme am nañ ay porte, ay prox ndol yoo xam ne fa lay nit ñi di jaar du ñëw, nañu fexe ba waajal leen ba nga xam ne lépp lu ñu gis luy xaw a niroog loolu, danañu mën a jëlee devant, yëgal ko ñi kilifa ñu ko war a yëgal. Moo xam borom dëkk bi la, moo xam waa service d'hygiène la, moo xam gendarmerie wala police la, moo xam poste de santé bi la.
Ebola bi nga xam ne jaaroon na fi ay at ci gannaaw, sonnal ñu lool ci benn cas bu fi duggoon, ñu dégg ne Ebola boobu mu ngi en Guinée, te ñun nous sommes tout juste ici à la frontière avec la Guinée, à Kalifro. Et quand un partenaire qui vient appuyer, bu ñëw di jàppale état Sénégal, dégg loolu, jóg jël ay moyens ñëw, acteurs yi nga xam ne ñooy yëngu ci ak santé bi, muy waa kër docteur, muy chef de village yi, muy imam yi, muy jeunes yi, defal leen ay formation, ay sensibilisation, yaakaar naa ne loolu mënuñ lu dul rafetlu.
Ndox doon ab intrant bi ñu soxla lool ngir xeex bépp jàngoro, waaye askan ba ca boobee goxu frontière ñooy dund ay jafe-jafe yu tar ci wàllu jot ci ndox mu set.
Abdoulaye Diallo, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax lu jëm ci wàllum caada ak mbind, les bonnes feuilles de la rédaction. Aljuma bu jot niñ koy defee, taxaw ci benn bindkat ak ab téereem. Te Ibou Diouf ka ma seeti woon di Mamadou Bamba Ndiaye, téere bi mu xaati mi ngi ko dippee Les deux hontes de Tondibi. Moom nag ci roman bi dellu siwaat na nag ci loo xam ne amoon na diggante empire Songhai ak waa armée ba nekk foofee ci réew Maroc, yëngu ci wàllum politique. Dellu siwaat itam ci ana lan moo tax mu bind boobile téere. Ibou Diouf lañ ci àndal.
Ci téere bi, bindikat bi ñëwaat rek ci histoire bu yàgg boo am ne xewoon na fi ci ay jamono, doxoon diggante empire Songhai ba woon ak l'armée bu Maroc.
Loole nag bindikat bi sukkandiku ci li ni mel ngir ñëwaat ci li waraloon ñu féete woon Afrique amoon ci defet.
Jamono jooja suñu réewu Afrique sowu jant yi benn réew la woon. Ñu xeex nag ak réew Maroc bi nekkoon ci jamono jooju, et réew Maroc boobu daan Afrique sowu jant. Daanaka foofu la Afrique sowu jant daanoo ba tey jii. Bañ fa jógee it am na yeneen yu xew, waaye daal tubaab yi ñëw itam moom fii ba gis nga ni mu demee boobu ba léegi.
Ci bile téere nag, kii di Mouhamadou Bamba Ndiaye ne ñaari pàcc la. Bu njëkk bi ñëwaat rek ci histoire bi nga xamante ne ci la sukkandiku ngir wax ci ki nga xamante ne mooy Cheikhouna Ndiaye.
Koo xamante ne jàng na ba am ay lijaasa yu kawe, am liggéey bu baax ci bitim réew, ci France, nekk fa ak njabootam. Et waaye itam nekk ci jaaxle boo xamante ne presque ñu mel ne moom ñëpp moom la ñu nekkee. Même seen affaire bopp bu fekkee ne mi ngi doxit, xam nañ ne seeni mbokk, seeni réew ak yooyu et voilà melu ñu niñ bëgg mu mel.
Téere bi mu duppee Les Deux Hontes de Tondibi, bindkat bi nag ñëwaat na ci xale yi nga xamante ne bëri na ci ñoom daanaka mënees nañu wax amuñu royuwaay.
Ñu xam ne réew yi ñu fii ñu nekk fii Afrique sowu jant bokk nañu suñuy maam, en tout cas bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñoo yoroon àdduna bi, ñoo yoroon àdduna bi di ko doxal. Kon tey jii waruñoo nangu féete ginnaaw, waruñoo nangu ñoo xamante doon ñoo xamante daal dañoo xeeb seen bopp, luñ leen teg ñu nangu ko, xam yaakaar ne daal mënuñoo def dara, mënuñoo am dara.
Bu weesoo nag li nga xamante ne jot na ci wax ci wàllu histoire ak personnage principal bi, ñëwaat na rek ci yeneen mbir yoo xam ne wax na ci, maanaam colonisation, migration, mbëkk mi, racisme, djihadisme ak nees def ngir Afrique mën a doon benn.
Ibou Diouf, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, sant leen yéen tamit ci seen safo ak seen kóolute. Fii ak ay simili yu néew, Sarah Cissé dina fi teew ci xibaar yi ci français. Di leen ñaanal panaanum jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf ci seen cofeel.